Waaw, mbokku internet Iba Kane TV yi, tey nag dama leen andil gan bu rëy, le roi des arènes bi nga xam ne jëloon na titre bi en 2019. Mu gëj a wax lool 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 lool. Xam nga, gëj na wax, gëj na génn. Ñu yàgg ko traqué nag, yàgg ko topp. Waaw, yombul nag, waxtaan bi yombul, mais peut-être Yàlla tey la ko dogal. Ñu ko siy remercier si loolu, confiance boobu mu ñu may tey ba mu ñu mën a waxtaan ak moom. Modou Lo, nuyu naa la lu bare bare.
Waaw, maa ngi lay fay, Iba Kane, di nuyu sa internet yëpp muy Iba Kane TV ah. Di vraiment am contentement toog yow waxtaan. Parce que ginnaaw Yàlla, fu làmb toll tey, waaw, sa loxo mu ngi ci bu baax a baax a baax. Suñu làmb du tey, te ku xam suñu làmb xam Iba Kane. Tax na vraiment xam nga ñu ngi lay ñaanal Iba Kane TV bii ci kaw ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf.
Yegg fa.
Lan ngay wax si jamono yi accident yi bari yi? Keroog si fële ay plus de 40 morts, tey encore moo amaat ay morts. Loolu, en tant que porteur de voix, loolu lan nga siy wax?
D'abord dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, ñëpp ñu bokk ci accident bi, di leen ñaanal ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, leen jàlle seeni mbokk ñi am ay blessure, leen ñaanal ñu tane ak jàmm. Bu tey bi ak accident yëpp daal, xam nga vraiment métti na, tiis la bu métti métti, xam nga décès yi toll nii di am ci Sénégal. Mais nag lépp rek gars yi, surtout autorités yi, gën a xoolaat dispositif yi ñu ciy jël. Xam nga, xool discipline bi tamit ci tali bi. Parce que yenn yi, yenn oto yu màgget dina ko jur. Yenn yi tamit, xam nga, indiscipline ci dawal dina ko jur. Sometimes mën na nekk tali bi. Te xam nga tali yi tamit des fois loolu lu ñu war a gën a xoolal. Dama koy wax tey fi ma ko dégg. Axe boobu noonu dafa bari ay des fois ay jur yu bari yuy traversé.
Ay jur.
Surtout ay mbaam ak yooyu noonu. Côté boobu, parce que comme des fois ñu génn, axe boobu dafa bari trop trop trop. Yooyu nag moom état xam naa moo ci jël mesure rek, wax ak waa dëkk bi. Ñu ci am jur d'habitude ñu koy takk. Xam nga chauffeur yi tamit bu ñuy jug di voyage ñuy nelaw ba doyal. Tamit oto yi tamit ñu saytu ndax oto yu mucc ayib la pour mën a daw. Parce que des fois nga yor oto, xam nga ay pneu yu baaxul ak yooyu noonu yu bari dafay causer accident. Moo tax na gis naa sax d'ailleurs état bi am na ay dogal yu mu ci jël. Di wax rek nañu respecter dogal yi, xam nga, te gën a sensibiliser nit ñi. Parce que tali moom du caaxaan, chauffeur nga yëpp yëpp ay bakkan yu bëree bëri. Da nga war a prudent, xam nga, xool li ngay def bu baax a baax. Waaye di masawu encore Sénégal yëpp rek, di ñaan Yàlla na fi lii gëj. Yàlla na fi gëj. Xam des fois tali bi ak yooyu ñoo ànd mu ñàkk, mais Yàlla na fi gëj te yu toll nii moom bañ fi amati, incha Allah.
Mais Modou Lo, dañuy dugg si wàllu làmb. Man nag li ma gën a intéressé départ bi mooy sa départ làmb. Xam naa ne mbapat nga. Est-ce que mën nga ñuy jaar jaaral tuuti sa mbapat? Fan nga mbapat ak ñan nga mbapatal?
Waaw, man comme ci dëkk bi laa dëkk, fii laa mbapat Dakar. Ah, ay Pikine, Guédiawaye, Grand Dakar, Médina. Fu ñu mbapatul vraiment wala ay stade Iba Mar, xam nga, ay stade Assane Diouf. Mbapat nañ ñu bokkal génération nag quoi, xam nga. Parce que dama teel a mbapat nag quoi, xam nga, moo tax xam nga comme nit ñi du ñu dégg Modou Modou bi. Foog ne Modou xam naa yéen mag la, du ma xale gaa ci sport bi, maa ngi ciy bëgg a yàgg. Mais tamit dama ci teel a dugg. Depuis bas âge, waaw, mën naa ne amaguma 15 ans. Parce que man sama premier combat arène c'est 2006, c'est 2006, maa ngi am 19 ans boobu. Te bëri naa mbapat bay avant maa dugg ci arène rek. Li ma yor ci ay drapeau ëpp na 20. Maa ngi rappelé sama premier combat Ipo Ngari, xaw ma joxo bàyyi ñu may wooyee l'homme des drapeaux. L'homme des drapeaux, ndax suñ doon ñëw supporters yi, dañuy jël drapeau ñu indi woon bopp yi ñu jël mbapat yëpp, xam nga, ñëw yëkkati. Teel nañoo bëree, mbapat nañ ci Dakar yëpp. Kuy suivre làmb xamuñu ci mbapat bi. Xamuñu ci mbapat yi bu baax a baax, def nañ ci suñu waar daal.
Man sa ñaari mbapat daal moo gën a siiw si ma gis. D'accord, bëri nga mbapat Assane Diouf, mais sa mbapat bi ma gën a marqué mooy sa Oumar Fall mu ma stade Alassane Djigo. Je pense que loolu mun nga si may tuuti internaute bi.
Pourtant loolu du mbapat boobu.
Loolu du mbapat.
Loolu combat nommé la.
Ba Mbabacar Mbaye Ngara fa ko tëggoon.
Waaw, Mbaye Ngara mu ko tëggoon, combat nommé la.
Combat nommé la.
Fay ma, xam nga, ñu bëree stade Alassane Djigo.
Waaw.
Oui, boobu combat bu neex la parce que xam nga muuma bële simple période boobu noonu ñëpp a ko ci xamoon parce que ku Yàlla mayoon kàttan te ku mënoon bëri la. Macha Allah, xam nga moom mu dëkk géej waaye promoteur bi géej waaye dëkkoon grave bu ko utal adversaire. Ro maa ngi rappelé sama benn booy lees la àndal di ko wax suñu atelier boobu maa ngi liggéey soudeur, foofu la mu fekk.
Di wax Modou Lo soxla, mu ne ko maa ngi nii, mu ne non, waxuma numéro 2, numéro 1 laa wax. Parce que comme ni mu doon déggee Modou Lo, xam naa mu ngi doon séntu ni xam nga ku waaw ku ngande la wala yooyu quoi, te boobu noonu sama 85 kilos sax est-ce que mat na.
Dëgg la.
Mu ñëw ne Modou Lo numéro 1 laa waxoon, ma ne ko non, man la Modou Lo. Ñu waxtaan, xam nga, mu taxawal combat boobu mag Omar Fall, ñu dem bëri ji, muy combat bu neex a neex a neex a neex. Ay xam nga, sinon bëri na mbapat yu bëri bëri.
Mais sa mbapat boobu ak Omar Fall, clé yi bëri na si combat bi de.
Waaw.
Combat bu duré, combat bu bëri ay clé yéen ñaar.
C'est vrai, parce que Omar dafa mënoon bëri trop trop trop, macha Allah. Xam nga tamit boobu ñun, xam nga, ñuy soog a débuté ci affaire yi, Yàlla may ci tur nag. Moo tax ñu boole woon ñu, moo tax lamb feeñ fa daal. Lamb feeñ fa.
Ba ñu taal lampe oto yi pour ngeen mën a bëri.
pour mu Leer, c'est vrai, dañu bëre ba mu lëndëm. Boobu noonu def naa projecteur yi taxul, gars yi taal oto yi. Lampe oto yi. Ñëw jàkkaarloo géew gi. Waaye lamb ji neexoon.
Lan moo la manqué woon pour nga daan Omar Fall moom? Combat boobu dafa nul de.
Waaye dafa nul, mais xam nga, sometimes lamb noonu lay demee rek. Victoire, match nul ak défaite ñooy ànd. Bëre na ma bëree, xam nga, ba temps bi jeex tàkk tàkk tàkk. Après ñu nul quoi, comme ci lamb la ànd rek.
Depuis boobu mosoo dajanteeg Omar Fall moomu?
Non, xanaa dama koy gis ci télé yi noonu rek, muy ànd ak waa Guédiawaye ak yooyu waaw.
Am na tamit sa beneen mbapat bu si yokk Ama Baldé mu amoon biir Parcelle.
Waay, boobu tamit làmb ndome la tamit, du mbapat ba tey, parce que dañ ko fay ma. Waaye ñoom zëm, ñoom grand Modou jamono ñoo ko tëggoon, waa unité 8. Xam nga, ñu bëree, ma daan ko vraiment.
Mais combat bi nee nañu à domicile ngeen ko joué, bëre ko ay guddi ngi la ñuy siffler combat bi. Yaa ngi siffler combat bi ay 22 heures, loolu am na.
Loolu moom ma di ko habitude la ci mbër yi. Koo ci daan rek faaw mu ut, xam nga, ay prétexte ak yooyu noonu quoi. Mais temps normal la ñu bëree. Petit combat yi dem, maak moom ñu doon grand combat. Ñu bëree, ma daan koy jël bu set wecc ah.
Da nga ko wër ndomb.
Eh, dama ko wër ndomba kay.
Après.
Waaw, dama ko wër ndomba, xam nga. Waaw, fuddu ko quoi.
Nga fudd ko.
Doy.
Arraché ko.
Waaye non, jël bu spectaculaire la woon vraiment. Dama koy gis des fois ci yenn téléphones yi. Mais comme xam nga, jamono jooju noonu affaire yi bari woon comme nu mu bëree tey, xam nga. Wax tax na sinon suñu mbappat bi dina gën a tas quoi. Mais daal bëri nañ mbappat bu baax a baax.
Jour boobu mu mës a gis Ama, c'était la première fois.
Waaye boobu laa ko mos a gis. Fekk maa ngi rappelé Baboy combat yo mbapat yi mu daan tëgg unité 10. Boobu xale laa, xam naa sama 10 ans lu ci tegu bariwul de. Fekk ñun ñoo doon nekk di bërintu avant mbër yi, avant mbapat di commencer quoi. Léegi muy wax Baboy ci woma di wax moom dina indi xaw ma benn doomam, xaw ma caatu falaay wala yooyu quoi. Dina ko indi maa moom pour ñu bëree. Mu koy wax quoi jour boobu noonu, mais xam nga après jotul ñëw. Foofu laa doon déggee ba xam nga mbapat boobu ñu bëre. Mu ngi noonu waaye.
Ba nga am si ndam. Yëpp Balla Gaye bëri ngeen mbapat? Mos ngeen bëri?
Non, bëriwuñ mbapat, mais nag dañu daje mbapat ba tàyyi.
Da ngeen daje mbapat ba tàyyi.
Xam nga, parce que comme ñun macha Allah suñu écrit bi dafa bari woon ay éléments. Ay métrage ñu fi woon, ay dolf ñu ngi fi woon. Ay ñoom conki si ñoom ñëpp ay mbër yu mag la, ñoom ñoo ma ëppoon foofu te suñuy grand lañ. D'habitude lu bari. Même bu ñuy mujjee dajee mbapat rek, defe naa mooy 72 heures Père Birahim Ndiaye la woon, unité 22. Xam nga man dama bindu woon mi lourd ak lourd. Mais dama dem defe naa ba quart de finale. Ci mi lourd bi, fekk ñoom métrage ñoom ñëpp qualifié nañ. Xam nga ma bàyyi leen. Man ma dem mi lourd bi, jour maa jël mi lourd bi sax, defe naa maa ngi daan lees de finale. Loolu la moo tax Yàlla dogalu ñu bëri mbapat. Mais waaye 72 heures tamit Père Mbaye Guèye dañaa fa daje mbapat. Boobu métrage mos na jël final, defe naa final la ko daan, xaw ma naaru Touré daan final daal. Waaye.
À part Ama, les deux, ñan nga dajal ñi bëri lutte avec frappe nga dajal mbapat? Est-ce que am nga yaa ngi siy jàpp ay tour?
Bari na de, damay fàtte nag, damay fàtte, mais bari na trop. Ñu ne ci lutte avec frappe ma daje ñoom mbapat. Ay bari na de. Waaye surtout waaye bari na, bari na daal.
Ban mbapat Ban mbapat moo la révélé?
Mënu ma ko lim.
Bi nga defee Assane Diouf la wala bi nga mujjee def Iba Mar Diop, je pense, moo la révélé au public wala?
Waaye boobu ak Assane Diouf, ah, parce que xam nga comme boobu moom ne ko surtout Bawol Bawol yi. Ñun ñëpp ay amateur lañ te dañu bari côté boobu noonu, xam nga. Waaye Assane Diouf jël naa final, Iba Mar tamit xam nga jël naa final. Yëpp la ma gars yi commencé xam fii, mais sinon ñu dañ doon dem ba ay Ndar, ay Louga, ay yooyu yëpp di bëri mbapat, ay Mbour, campement yooyu yëpp dem nañ fa bëri mbapat maintes fois quoi. Mais yooyu bokk na ci lu ma révélé quoi. Comme lamb fii Dakar la gën a xawee kii ak amateur yi. Moo tax yooyu bokk na ci yu ma révélé quoi. Mooy Assane Diouf ak Iba Mar.
Léegi mbapat lan la def si yow? Lan la la forcé?
Mbapat moom, mbapat mooy moo tax ñu naan mbër. Gis nga mbër yi ci mbapatul yëpp. Ci làmb ji dañuy mën nga leen xam, mën nga seppi di ñii mbapatuñ wala. Parce que mbapat moo lay ñorloo, mooy tax xam nga bëri ne sa yaram, mooy tax nga am fitu bëri. Xam nga ba tax na mbapat def na ci man, macha Allah, ci lañu jàngee bëri bu baax a baax. Ci lañu am fitu bëre. Xam nga ba tax na fu ñu nit jekku ci làmb ak fépp du ñu tiit quoi, parce que dañuy mel ne ku nekk mbapat wala ku nekk di entraîner quoi. Mbapat daal def na ci ñun lu bare bare.
Sa dernier combat mbapat avant ngay dugg lutte avec frappe, ban combat la woon?
Ay, est-ce que du maag Laasana? Defe naa Laasana la boobu, ay lamb nommé la tamit quoi, pas mbapat, mais comme après gars yi dañuy def ay lamb nommé. Tëgg fay ma fay ko. Defe naa stade église la, suñu terrain koñ bi foofu.
Parcelle.
Église. Defe naa moom laa mujjee bëreel mbapat.
Moom nga mujj bëri nga am si ndam si kawam.
Yaa, maa ko daan waaye.
Ah, d'accord, kon daal yow toj nga mbapat.
Waaw, def naa ci suma devoir, def naa ci li ma ci war a def. Xam nga, bay naa ci sama waar daal.
Bay nga si sa waar.
Bàyyi suñu après rakk yi ñëw quoi.
Rek nga dugg lutte avec frappe.
Waaye ci lañ dugg avec frappe waaye.